Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabout guérisseur, maa la ko wax de, man li muy def ci wàllu ñaan sédd boroomam, jub lool ci métier mi, am xam-xam, gëstu ci biir réew mi ak ci biti réew. Lii ñu naan médecine traditionnelle di fajum wolof, lépp nekk ci suñuy gàncax. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Lépp luy fajum plante, lépp luy ñaan Yàlla, lépp lu bàyyikoo ci kurus, dawal nga seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Suñu la laajatee kan moo dàq ñaan ci réew mi, kan moo gën a respecté ay client am, kan moo gën a bàyyi xel ñi muy ñaanal, buñ la ko laajatee nee leen waajaa nga Yoof, Serigne Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro mi ngi noonu di affiché ci barre écran bi. Listixaar ak yeneen yi ni mel. Moom mooy rus na maa xam góor ñi di ko jàpp ci mystique, rus na maa xam góor muy am gàcce ci kaw lal. Leneen li ci des, jël leen ay numéro téléphone am. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Gannaaw ba 9h jotee ba teg 33 minutes fële ca ëttub Maam Cheikh Mbaye ga ca Louga, asalaamaaleykum. Gërëm leen bu baax a baax, nuyu ko bu baax a baax moom xalifab Serigne Sam Mbaye di Maam Cheikh Mbaye, di ko nuyu bu baax a baax, ñaanal ko mu yàgg lool te ànd ak wér. Jaajëfal leen mbokk yi, tey mooy numéro bi nga xamante ne bi mooy su dee suba korité wuñ. Waay waay, waxoon naa ko liwi, wax naa ko zak, nee naa leen bu soobee Yàlla léegi ñu ndekkee ndoo de, incha allahu rabbi. Mbokk yi, jaajëfal lañ leen bu baax a baax. Xam naa ne njaay ne yaa ngay cëppi cëppi, waaye nag dara feeñagu fi, dara leeragu fi nag. Xam naa boo dee ñu ngi naan suba de barkeb Sëñ Bamba dinañ korité, waaye bu soobee Yàlla di ngeen toogaat de, di ngeen waraat 3 fan. Mbokk mi ngi noonu, Mamadou Makhtar Sarr la ñuy jox li nga xam ne mooy nuyoo bi, mu sedd leen ñi ci région yi. Bu ñu fa jógee nag jaar ci groupe bi nga xam ne sama gars yi ñoo ci nekk, bu ñu commencé rek ñu commencé. Jaa ngeen jëf sama gars yi. Gis naa ni ngeen di partager liggéey bi ci réseaux sociaux yi. Jërë ngeen jëf Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara ak commando Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Sylla ak Abdoulahat Ndoye, Ahmadou Bamba Dieng, Bamba fépp, Serigne Ibrahima Diop, ñooñu ñoo yor partage geek enregistrement gi fële ca groupe GCB ya. Abdou Top nag moo ñu nekkal fële ca TVSA, moom moo ñuy séddaleel mboolem ku nekk foofule. Bu leen fàttali itamit ni Hayo moo ñuy gunge ci waxtaan wu mag wile nga xam ni mooy Jomet. Hayo nag defe naa Sénégalais yi kenn dootu leen ko présenté. Léegi moom li ngeen di def rek mooy am connexion, dem ci Play Store bi, ngeen télécharger application bi Hayo. Ma jigéen dina leen wax naka lañ koy bindee. Su ngeen ko télécharger ba pare, xam ngeen fi ngeen di jaar ci li nga xam ni mooy service commercial bi, wala boog numéro bi nga xam ne mooy service client bi, ngeen jaar foofule, ñu daal leen identifier, ngeen am seen numéro te du jar ay puce ak yooyu ak ngeen di am problème mu ay puce damm naak réer naak nangamat sàngam. Ñu jox la sa numéro ak sa code téléphone boo am, dugal ca, yor sa téléphone di woote di majj majj ak réew moo mën a nekk. Alaaji Sanjoogu Mbeng, xaritu Serigne Siidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke ca Touba, di xarit ci Serigne Daare. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Son bi ñu ngi lay fay, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm.
Jëf waay.
Di dem ba Touba Mbacké, di nuyu xalif général des mourides Serigne Mountakha. Waaye di nuyu sunu sëriñ, sunu xarit.
Waaw.
Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin yaa.
Di ko ziyaar bu wér, di nuyu bu baax Sëriñ Xaadim Fall nekk ca kër ga.
Waaw.
Di nuyu Sëriñ Abdou Karim Mbacké borom Makarimul Axlaaq, di nuyu kilifa diine yeewoo ci biir réew mi yépp. Léona Niassène, Medina Baye, Tiwaawan, Njaasaan, Laayeen, Cenaba, Andulaay. Di nuyu waa Jaamal, di nuyu tamit waa kër Maam Alaaji Njëgën ca diwaanu Thiès. Di leen ziar. Di nuyu bu baax a baax ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Di nuyu Serigne Medoune Sey borom Tawféex. Di nuyu bu baax ma jigéen, xalif général kullu kuy sàngoo kwet. Ñu ngi koy nuyu.
Alaaj jël nuyu waale sama maam ma ca Mali.
Di ko ñaanal jàmm, sa maam ma ca Mali xaw ma ko. Di nuyu Ibrahima mi nga xamante ni bii moo nekk ci xarala gi ci wàllu internet bi, ñu ngi koy ziar, di ko ñaanal jàmm. Aussi di nuyu Jéen, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni bii ñi ngi ñuy teewlu ak fu waay mën a ne. Waaw, di wax ni ñi ngi am ci ñëpp mbégte ak kontaante. La nga wax ca xayoo mooy li wér, di opérateur bi nga xamante ni bii moo yëngal jamono, lëkkale waa bitim réew ak waa biir réew mi.
Wallaay wallaay.
Tax seen jokkoo di gën a yomb, di gën a fàllaaw.
Wallaay wallaay.
Maanaam nga xam ne da ngay nekk ba bitim réew, moo xam nga nekk ba Japon.
Waaw.
Di woot ko nekk Kër Masaar, mel ni yaa ngi biir Kër Masaar. Loolu xayoo dong ko man.
Waaw.
Xayoo daal yomb na ba yegg ci lool.
Waaw.
Waaw, di wax ni aussi tamit Pape Ndiaye.
Waaw.
Mi nga xamante ni bi journaliste la ne ci kër gi.
Balance.
Waaw, di ko masaw ci li nga xam ni ndog la gu dal ci kawam noonu.
Wallaay wallaay.
Di ñaan sunu borom wis ci ndox mu sedd.
jombul benn waxkat.
Waaw, ba lépp daal de sedd ci jàmm ak salaam. Je pense que ni administration bi ñëpp ñi ngi ci di ci dox Ngir lépp delluwaat ci jàmm ak salaam. Waa kay, jërëjëf.
Ayca, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi lay fay, Alaaji, di nuyu sooy bu.
Jaajëf.
Sooy bu tey moutarde la def, macha Allah.
Tey maa ngi xaw a rey sëñ bi de.
Macha Allah. Nice na.
Ma jigéen, bul soxor, bul nii moutarde, neel tey li nga sañse dafa rafet.
Waaw, sañse moo tax moo wax ko.
Neel sañseeti nga.
Déggoo ma ni macha
Te sooy bi de comme uul.
Alaaji, rawatina bi ma yéegee ci moto bi.
Sooy bu moto bu zone, sooy boo ñemee moto bu zone, sol lu zone. Lu ma xaw ma lu alkaati yi def ba arrêté wuñu, yow lu tax nga egg?
Am na ku ma arrêté.
Ah non.
Ma ni waaye yow dinañ ma arrêté démb, ni ma arrêté tey. Xoolal Alaaji, ma may ko demi poignée ni ko fekk ma wal fajiri.
En tout cas sañse bi rafet na, macha Allah. Maa ngi lay nuyu bu baax.
Xaññaaral gee tax ñu arrêté la.
Ñu arrêté ko. Di ziar ñëpp, di ziar mboolem auditeurs yi teewlu 99.0. Sooy bu di nuyuwaale ñi ci Facebook bi, vraiment à chaque fois ñu ñuy teewlu. Di leen nuyu à chaque fois, dañuy gis nuyoo yi ñuy nuyoo si biir commentaire yi. Ñu lay nuyu, di nuyu Sa Ndiogou bu baax a baax. Nuyu suñu mbokk sàmmkat yi ak baykat yi ak képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ñuy teewlu jamono ji. Nuyu suñu mbokk waa bitim réew yi. Di wax li Sa Ndiogou wax rek. Nit su nekkee si ay jafe-jafe, da nga koy taxaw, jàppale ko ba situation yooyu mu nekk mu génn si.
Ni mu doon jàppale détenu yi daal ak ñi am ay problème ci wàllu kaso yi ak ci wàllu yoon, ni mu leen doon taxawoo daal, Yàlla na ko Yàlla féetewaat foofu.
Nit bu baax la, wax dëgg Yàlla. Di wax ne sooy bu nag Hayo, comme niñ leen koy
Nuñ koy bindee?
HAYO.
Oh, d'accord.
Voilà. Di waxaat service client bi, ku bëgg a jokkoo ak ñoom rek da ngay woote si 72 112 12 12. Ma jox leen ñaari numéro yoo xamante ne nii pour ñu nekk extérieur di ñu teewlu jamono ji la. Kii nag Oumy Ndiaye lañ koy wax, 00 333 782 80 31 12, wala nga woo Maimouna Soirée Soumaré, autant pour moi, 00 33 667 29 18 61. Waxaat encore une fois, képp ku nekk fii si biir Sénégal, soo bu na nga woote ci 72 112 12 12. Bu ko defee ñi nga xam ne ñi ngi bitim réew ñu woote si numéro extérieur yi ñuy joxe. Bu ñu leen woowee, incha Allahu rabbi, lu ñu bëgg si Hayo wala ñu bëgg ko xam ak ci ay leeral, ñooñu daañu leen ko leeral bu soobee
Yàlla. Incha Allah.
Ayca, mi ngi noonu. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a dégg li nga xam ne mooy kii boobule, Hayo mooy opérateur, quatrième opérateur téléphonique bu mag bile fii ci biir Sénégal ak ci biti réew sax. Mi ngi noonu. Ma jigéen, kon ñaanal Pape Ndiaye comme ni ngeen ko waxee, ni mu daan taxawoo daal ñi nga xam ne am nañu ay jafe-jafe, Yàlla na ko Yàlla fekk foofu le. Waaw, li ko dal jombul kenn kuy wax wala sax ku nekk ca leneen. Voilà, am na solo. Maa ngi nuyu sama mbokki policiers yi nag, ñëpp nag, gendarme yi ak ñëpp. Ma jigéen, man daal maa romb waa ji, xoolal ma naan ma nii.
Non, sooy bu c'est que xam naa say couleur la ko jaaxal.
Du waaye du loolu, fekk heure ba la ci des bariwul, ma ne ko daal fekk ma wal fajiri. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ayca, tey lu gën a fës ci ëttu yëglekaay?
Ah, fi mu toll nii président bi jàpp na date yi nag.
Date bi, ah, jàpp nañ ko.
Date bi waa fixé nañ ko. Moom kay li ñuy ñaan mooy Yàlla buñ ko fommati rek, parce que si di ko jàpp di ko fommaat ci la ñu dëkk. Comme que xas nañ ko ba jàpp nag. Man nag lu ma si jaaxal mooy dañu découpage yi ñu def rek. Ñu bëri doon nañ wax ni affaire yi affaire politique la, mais du pour askanu Sénégal. Ñu wax loolu démb. Tey ñu xëy bind ci journaux yi ne carrément président bi nee na li waa opposition bi bëggoon sax daanaka daf ko teggi te ko fële, jël datam bu ko neex daal di koy wax ne ci la élection yi ñu ko fas yéene amal. Ñu ñaan Yàlla rek Yàlla yóbbu ñu si jàmm si loolu, ñu def ko si jàmm ak salaam, sans que coow bañ a am, kenn bañ ci mer wala kenn di sentir ni defuñu ko te jaarul si yoon. Voilà.
Ah, en tout cas de man Souhaïbou de bala ma ko Waaw, daa ko gis.
gëm.
Waaye nag leen na ma ci jaaxal, sama jaam bi nga xam ne moom fan yi moom tabaarkàlla, yenn saa yi mu def ay analyses yu am solo. Su ma juumul, bu dul numéro bii du bële, Alaaji sëñ Baara. Def naa keroog bi Yirim génne, xaw ma am na ko génne ci gaañu wax.
Waaw.
Mu ni waaw, mu ni date non, kii la ku xees ki doon attaqué Sonko, nu mu tuddati waay?
Mame Mbaye.
Mame Mbaye, waaw. Bi mu attaqué Sonko la Cheikh Bara ni élection date bi léegi ñu jàpp ko. Mu ni élection yi soreetul.
Soreetul.
Ndax ak yu baree bari yu ci am. Kon mu mel ni daal xëy na ñoom lañ naan lu naar bi wax bu ndaw bi ci xayma ga la ko déggee. Jombul kon attaques yi nga doon dégg dafa am lu xew, dafa am lu ñu bëgg. Mais li may ñaan rek ma jigéen, suñu demee ba nar a jàpp élection yi, nañ ko teg ci yoon. Nañu fexe waaye ngalla ba découpage yi ñuy dégg ñu naan dañoo nar a caxat caxatee, dañoo nar a fuñ gañewul ñu fexe ba caxat caxat caxatee ko. Bu ñu leen fekk foofu. Nañu bàyyi lépp ñu organiser ko ci yoon. Maire bu war a tëb tëb, Maire bu war a saxaat saxaat, ku liggéeyul ñu génne la sa gox. Parce que nag Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, yàgg na lool. Kenn ku ci nekk xam na ni maire yi gëj nañoo nekk ay maire. Kenn kenn légalu ci jamono ji. Nekkatuñu ay maire.
Te mu bañ Affecté nag surtout élection yi si topp.
Kenn nekkatu ci maire ci ñoom. Ñoom ñëpp seen mandat jeex na bu yàgg. Ñu continuer toog. Kon ngal la bu élection yi ñëwee, bu fekkee jàpp nañ ko. Man nag gëmaguma ba léegi fii ak gisaguñ date bi.
Dina ko def comme ko wax na ko léegi kay. Yaakaar naa bii mooy bu officiel.
Mais comme waa ji daa yàgg a wax isam muy kii, moo tax nañ bàyyi ba mu yegg ci rek. Waaye man moom saa bu fekkee ni day amit, nañ fexe daal ba def ko sénégalais benn bu ci nekk gis ci sa bopp. Parce que sonn nañ ci ay xuloo ki xeex daal.
Macha Allah. Waaw, suñu toll nii de, defe naa ni moom mbir yi moom jar sa coow. Xam nga, comme opposition ñu ngi doon wax décembre. Mu ñëw ne janvier.
Waaw.
Donc defe naa ni mënoon naa wàcc sax décembre, waaye bañ a jox opposition rek ne ko am nga dëgg.
Ah.
Moo tax mu ne janvier. Xam nga léegi nag opposition jobit nañ amu matuk rek. Bañ a nekk di ko wuyu ci li mu bëgg, muy xëccoo beeg ki ñu ngi. Opposition ñoom it nañ ànd rek ci loolu. Bon, ñu jàpp ko te daal di dem élection, mu daal di jeex. Waaw, bu boobaa.
Ba ñu am ay njuuj njaaj daal.
Je pense que ni sénégalais yi, bu fekkente ni bii, xam nga daggante beeg yooyu yëpp, bu fekkente ni bi sénégalais yi doyaluñ danañ ko wane, bu fekkente ni bi doyal nañ tamit danañ ko wane. Yooyu yëpp jaru ko. Comprendre nga.
Alaaji, affaire bi nekkul foofu de, ci fichier bi la ne.
Waaw, mais daa la xamal leen, c'est gis nga, ma wax la leen.
Lépp ci fichier électoral.
Ablaye Wade biñ koy bi ko Abdou Diouf di gagné.
Waaw.
Doon na dingat, doon nañ dingat fichier quoi. Fichier moom bu fiable bu ñuy wax ne ñëpp ànd ci moom musta am.
Waaw.
Waaw.
Ok.
Donc loolu musta nekk quoi.
Waaw.
Mais nag, je pense que ni daal war nañu mën a dem ci élection yi, def li nga xamante ne bii moom lañ war a def.
Waaw.
Nit ñi def li ñu war a def quoi, daal di voté ji. Nit ñi nañu dem bindu ji. Parce que tamit wax kese, wala nekk ci internet bi di commentaire kese te bindu ji woo amut sens.
Jëlewu fi dara de.
Li am sens mooy nit ñi dem bindu ji. Li ngeen di bind ci internet bi yëpp, jëmmal leen ko. Jëmmal bi mooy lan? Jóg leen dem inscrire, bindu, voté ji.
Waaw.
Loolu mooy li am solo. Fi mu toll nii booy wax dara di wax dara ba yegsi ci, da ngeen a war a jóg nag daal dee dem bindu ji.
Waaw.
Fexe de telle sorte que la ngeen di wax, ngeen jëmmal ko.
Waaw.
Te loolu nag du xaar rek ba élection présidentielle. Fii lay doore. Ci yii lay doore.
Daa dëgg la de.
Waaw, parce que ñu bari bi ñuy ñàkk kii bi muy ñàkk, ba mu ñàkkee Abdou Diouf, ba muy ñàkk Ndakaaru.
Waaw.
Boobu la tëb. Kii ba muy ñàkk fee fa bu la tekk. Donc il faut que tamit gars yi daal, il faut que ñu def fulla, def fayda. Bu fe ndox daal di xool nag lu wax wane li ñu bëgg nag. Bon, ci ay carte, defe naa ni loolu mooy li nga xamante ni bii mooy yoon wi légal. Donc daal loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ci doon wax.
D'accord.
Voilà.
Ayca, mi ngi noonu. Alaaji, am na benn activiste de, nee na dafa yor ay mbir, xaw ma ndax jotagum nga ci.
Activiste ba?
Benn activiste ci activiste yi nga xam ni sax dañ daan dal nguur geeg yooyu, def na benn vidéo bu doy waar de. Nee na dafa yor ay bagage daal, ay dossiers yu grave yoo xam ni pour waa Pastef la. Ni daal am na ay information yu wér ak ay audio yu wér ni li taal si woon ci dëkk bi, maanaam Pastef li ñu doon waaj daal mooy taal dëkk bi ak indi fi fitna. Affaire doy waar, xaw ma ndax jot nga ci.
Waaw, bu dee moo gën a xereñ police. Dañuy wax kañ bu fekkente ne bi moo gën a xereñ police, parce que tamit loolu yëpp.
Nee na day xaar am deuxième téléphone pour mën koo teg ci internet bi. Nee na Nee na day xaar am deuxième téléphone.
Day xaar. Kooku
Arrête waay.
Kooku kan la ci da ngeen foog damay wax.
Kooku kan la?
Kan la?
Ah Alaaji, nañ ñu xaar ci victime du net incha Allah tey.
Kooku kan la?
Nañ ñu xaar ci victime du net.
Kooku neex na.
Waaw, en tout cas daal ginnaaw bi mu waxee loolu, gars yi xam xaw ma nag ndax waa Pastef fi la, xaw ma daal, waaye kii yi mu doon def fanee daal, ndimbal yi mu doon ñaan ci gars yi daal, gars yi ñu ngi commencé waat génne audio yi ak vidéo yi.
Ndimbal.
Waaw.
Yi mu doon
naan dimbali ma sa place bi, dama ko bëgg a chargé naa ko pare, dama ko bëgg a taxawal daal, gars yi génneewaat nañ.
Kooku boppam lay liggéeyal.
Waaw, en tout cas daal ci victime du net tey ni ko gars yi daggat daggatee ba indiwaat yëpp, mu demaat ci Mati Trois Pommes, ñu jël ko muy victimisé wu daal. Yooyu yëpp xam naa dinañ ko am ci télé bi tey incha Allah. Ayca Alaaji, wool ma Mamadou Matar Sarr, sama téléphone bi de ma nga kër ga.
Matar Sarr, Matar Sarr, Matar Sarr.
Wool ma ko, Alaaji.
Matar Sarr kat mënu ma ko woo.
Jeet Alaaji, woo ko parce que téléphone ba ma nga kër ga. Dama tey damaa yàkkamti ba fàtte téléphone ba.
Moom nu mu tudd?
Kan moom Abdou la tudd.
Nga xam ni kat.
Ma jigéen Alaaji jàkkaarloo nit di génne numéro wala war ko envoyé audio naan ko noo tuddati.
Noo tudd? Ma ni ko Penda.
Bu dee mënoo ko woo, ma woo.
Wool ma ko. Mamadou Makhtar Sarr ca Touba, ñu ñëw ak yéen ca lam doon wax démb bala ñuy ñëw dem fële ca Tëngéej. Am na lu yéeme lu fa xew ci jeunes ya démb.
Matar Sarr, lu xew Touba?
Est-ce que yow
Matar boo deful ndànk ma nga ca kii ba de. Kan ma nga ca seggum kafe ga. Allo, allo.
Salaamaaleykum.
Matar.
Salaam wa rahmatulah.
Alaaji Saa.
Matar, yaa ngi en direct de.
Ah.
Ma ne yaa ngi en direct balaa nga fi maye. Xam nga ma maye kat bi.
Yàq der bu mag nga yow.
Ah, Matar day maye.
Matar dàq maye ci Sénégal. Gars yi bu ñu jëlee màggal ba ka Matar ay toj màggal ga. Màggal ga de moo tax gars yi ju bari duñu dem ca tànt ya. Matar ay tànt. Tànt di maye rek Matar.
Ay.
Baal naa la yow.
Matar, ci loo ne?
Waaye sant rek saa, naka yi tey?
Yaa ngi ci jàmm.
Waaye sant, alhamdulilah.
Aywa.
Waa lépp jàmm.
Xibaar bi mu ñu doon wax démb, fu mu toll?
Ah, ñu ngi leen di ziar.
Sooy bu nee na xibaar bi nga doon wax démb fu mu toll.
Waaw, xibaar bi comme niñ ko waxee, mais daal may ma ma nuyu askan bi, di leen jaajëfal, leen baalu àq ci koor gi.
Ni ma téye téléphone bi nii dafa metti de.
Di aussi kii suñu naataango boobu Pape Ndiaye am ay jafe-jafe noonu, ñu koy ñaan mu génn seeg jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Di ko wax ne on est de tout cœur avec lui.
Amiin.
Waaw, coowal suuf, xam nga dafa bari woon fii Touba.
Matar, xoolal léegi nag kit pa kii def kii du branché la ci kii bi. Am na kii kañ boobu kii la am. Waaw, kii la taxawal mu da jël la nii, dégg nga. Matar Sarr ñi ngi koy roof fële ci kii bi. Parce que fi mu nekk nii téye ko nii di muy wax noonu dafa loolu, donc day metti.
Waaw, leer na.
Waaw, leer na. Allo.
Waaw, ma ne xam nga coowal suuf.
Waaw.
Moom dafa bari woon fii lool Touba, ba am na jëmmi jamono yoo xamante ne Serigne Sidi Abdoul Ahad mi nga xam moom la ñu dénk dëkk bi woowoon na kilifa yi ñi nga xam ñoo di chef de village, ne leen nañu xoolaat doxalin bi bu baax, organiser waat ko. Waaye nag ki nga xam ne mooy benn chef de village bu Touba Oual mu tudd Jaaje Ja, moom dafa am jafe-jafe ak benn njaboot boo xamante ne ba ñu tudd ko ci ay suuf yoo xamante ne dañu ne daf ko jaay, mu toll ci 63 parcelle ak ñett. Loolu la ñu ay information yoo xamante ne jot nañu ko, mais loolu yëpp ay tuuma yoo xamante ne dañ ko teg ci kawam la nag. Après ci lañu ko teg loxo, téyewoon ko en garde à vue ci escadron bi nga xam ne moo nekk gendarmerie bu Touba. Démb nag lañu ko mujjee defeere, jàllale nañu ko fi nga xamante ne moom moo di Diourbel, moom ak beneen agent municipal. Mu nekk kon benn délégué de chef de village boo xam ne Touba daal jàll na fi mu nekk nii, dina jàkkaarloog procureur ci fan yi di ñëw. Kon placé nañu ko, defeere nañu ko fi nga xam ne moom moo di ci procureur bu Diourbel, gannaaw ba ñu koy toppee li nga xam ne moo di ay suuf yoo xamante ne dafa am ay litige. Mu mel ni kon coowal suuf bëri na ci Sénégal, waaye tamit am na fii ci Touba. Waaye nag organisation bi nga xamante ne waxoon nañ ko, kon jot na ñi nga xam ne ñoo war bokk moomeel yi ak chef de village ñu gën a xoolaat seen doxalin, surtout que sa xarit sëñ Sidi Abdoulaat am na 2 at waaye ci ginnaaw woowoon na leen ñoom ñëpp, dajale leen, wax leen ne nañu xoolaat ni ñuy doxalee, ni ñuy liggéeyee suuf si, ni ñuy def. Waaye tey jël ay terrain, yenn saa yi nga jaay ko kii, kii jaay ko moom, ay problème. Te loolu sëriñ bi tere woon na leen ko, aay na leen ko. Ndax loolu la am déedéet, nekkul ni ñun moom la ñuy jiiñ chef de village, parce que atteeguñ ko, ay tuuma yuñ teg ci kawam rek la. Ñu teg ko loxo. Buñ ko attee nag dinañ topp information bi, xool fan la wànnent di mujj ak i gëtam. Lépp loo xam ne ruuse na ci moo def am deful, nañ ko baaxee auditeurs yi, nañ jël si waat dugg ci rajo bi baaxee ko auditeurs yi nga xam ne ñoo safoo leer jamono. Waaye daal jàppal ne coow si fi ngay dégg ci yeneen i gox am na fii ci Touba ba tey, am na ñaar nit ñoo xamante ne teg nañ leen loxo, Sanjo.
Jërëjëf. Voilà, merci Matar, jërëjëf. Rafet na, kontaan nañ ci. Xam nga ñàkk a dégg ndigal rek moo leen ko yóbbee, ñooñu ñu teg loxo, parce que bu fekkee ne sëñ bi wowoon na leen, wax ak ñoom, xamal leen ne leen yenn ak juba ji yooyu na dakk, dañ ko waroon dakk. Bu fekkonte ne bi jëfee nañ ko, je pense que lii tey du am. Waaw, mais ñàkk dégg ndigal nag moo leen indil li nga xamante ni bi tey mooy li xew noonu.
Murit daal ndigal.
Waaw, murit ndigal.
Waaw, sëñ bi moom def na la ko war.
Comme sëñ Sidi woon leen daal.
Waaw.
Waroon nañoo xool ca loolu sax bàyyi lépp.
Def na la ko war.
Waaw.
Woo leen wax ak ñoom. Waaw, waaye ñoom nag ginnaaw ñoom fi la ñuy nekk di bañ a dégg.
Duñu dégg.
Ku bañ a dégg rek ñu yóbbu la fa ngay déglu.
Boobaa di nga dégg.
Am na foofu moom ku fa dem déglu.
Waaw, ku fa dem déglu de.
Te xale yu ndaw ñoo naan la déglul nag.
Waaw.
Xale yu ndaw nga fay fekk.
Ñoo ñëw silence. Waaw.
Ayca, jaajëf Matar, kon lépp lu ci am rek yow ñu ngi lay déglu comme ni nga koy defee à chaque fois ci GG ci Jomet. Ma jigéen.
Waaw, sooy bu.
Ah, ma jigéen daal, président ginnaaw bi mu ne dafay utal ndaw ñi ab liggéey ak am xëy.
Waxoon na recrutement yi ci semaine bi lay commencé.
Waaw. Man démb damaa jékki-jékki jot ay vidéo ñu damm ak jal ay taabal ak yu doy waar. Ma ne waa lii lu mu ndeke daal ay jeunes yi nga xam daal nee nañu dañ leen di bëgg a wutal liggéey.
Waaw.
Nañ dem fële ca fële kaay.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi bàyyi xel émission bu mag bi di Jomet. Ku baax ki, noo def?
Ñi maa ngi fi rek.
Yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Ana lu doonoon sa yitte?
Ñun daal tey dañoo xëy si marché Tëngéej bi, si lañ ñëw fekk suñ taabul yi, suñ bagage yi, lépp li nga xam ne moom lañ war a xëy liggéey, ñu ngi ko jël. Police yi ñoom ñoo ko jël dajale ko ne fii kenn du fi liggéey, te fi nga xam ne fi lañ daan liggéeyee chaque jour, ñu ne ñu tey nag moom di ngeen fi liggéey moom, taxaw tiim bagage yi, tiim taabul yëpp, ne fii moom kenn du fi liggéey. Loolu daal bokkoon na si li nga xam ne moo gën a nekk suñ ñaxtu. Teg si Macky Sall dafa wax ne dafay utal ndaw ñi xëy, te ki nga xam ne yaa ngi utal ndaw ñi xëy, ñi nga xam ne ñi ngi am xëy, yow mënoo leen protéger. Léegi nga ne yow yaa ngi utal ñële xëy, léegi ñële ñoom boo leen utalee xëy, ban njëriñ la leen di amal?
Seen taabal yi fan la nekkoon? Ci ban gox?
Taabal yi ci marché Sonadis bi, marché Sonadis.
Xanaa dafa nekk ci kaw tali bi?
Non, nekkul ci kaw tali bi de. Am na yoo xam ne ci pegg territoire bi la nekk, am na yoo xam ne nag dafa wàcc territoire bi.
Ah, waaye laalu tali bi.
Foofu yàgg nañ fa lal daal.
Foofa dafa am chantier wala amul chantier?
Non, du question chantier sax, kanaa kay lu événement bi jublu si moo tax ñoom ñuy dindi affaire yi rek. Mais foofu lañ alal naka jekk, dañuy toog toog rek ñëw ramasse.
Maanaam dañ leen a yëkkati wala dañ leen a ramasse rek pour ngeen joxe dara?
Dañaa ramasse, maanaam dañaa jël bagage yi, table yëpp ñu dajale ko benn digg.
Ah, ku joxe ñu joxaat la sa place, sa place.
Ñu ne foofu kenn du fa lal daal, jëlee ñu foofu kenn du fa lal bu jëmteel gi ba tey nii daal bàyyi guñu.
Foofu daal lañ leen di tere ngeen lal fa.
Waaw, foofu daal
Mais seen bagage yi nga xamante ni dajale woon ngeen ko, dajale nañ ko bi ngeen xëyee, ba doonutoon bagage yoo xamante ni seeni bagage dafa doon fanaan?
Non, mooy table yi nga xam ne si la ñuy lal, moom lañ jëloon dajale ko benn digg yëpp.
Bi ngeen wàccee seen bagage yëpp yóbbaale woon ngeen ko?
Waaw, non, bagage yi moom dencoon nañ ko moom, dañaa bàyyi ba nit ñi wàcc. Léegi table yi nga xam ne soo xëyee si ngay teg sa bagage lal ci table yooyu, moom lañ jël dajale ko nag kenn du ci lal daal.
Xamu leen lu ko sabab?
Ah, ñoom de nee nañ préfet moo ko wax, loolu lañ wax de, xamuñ nag.
Nee nañ daal préfet moo ne nañ dajale taabal yi booy yëpp.
Waaw, préfet de moo ko wax.
Léegi yéen bi ngeen ñëwee fekk ñu dajale seeni taabal, jéem ngeen a xëcc jël seeni taabal wala jéemu leen a jël seeni taabal?
Ñoom nii nañ ak yow alkaati yi, ñoom ñoo taxaw wër taabal yi nag kenn du laal taabal yi. Ak ay nerf yoo xam ne dañaa sol ay yeneen blouse.
Jéemu leen a xeex?
Xeex déedéet, jéemu ñaa xeex de, woote wuñ violence de.
Ñoom kan lañ àndaloon si ku ngeen xam?
Ñoom police yi dañ àndatoon rek ak ay nerf yoo xam ne dañaa sol ay blouse.
Maanaam ku joxe ndigal li préfet?
Waaw, loolu lañ wax de, nee nañ préfet moo joxe ndigal bi.
Yéen kenn ñi mu wut a jege taabalam?
Ah, mujjanteel gi de xaw bàyyi nañu ku nekk jëlaat table, mais bañ jëlaatee suñ table fi nga xam ne fi lañ laan lal, dañuy foofu moom du ngeen fi lal moom.
Jël ngeen seen taabal, mais fi ngeen ko daan teg moom duutu leen ko fa teg.
Déet leen ko fa teg, loolu de la ñuy wax.
Xanaa xamuñu ni korite gi ñëw na.
Loolu lañ xam ni moo tax ñu ñëw nii. Xam naa nag dañaa bëgg a dagg place yi, te ñoom suñ bëggee dagg place yi, suñ bëggee si xaalis ñun fu ne la ñuy jaar. Jaam nga ko.
Waaw, ñu wax leen ko, ñu wax leen li mën a nekk, ngeen wax leen li ngeen man, mu profité mu gaaw ndax pomme de terre bi matagul.
Xam naa te ñun bañ ñoo dagg sax, bañ ñoo dagg place, mais ñoom suñ la bëggee dagg place fu ne lañ lay jaar. Mu nga coono bi ñu teg tey, xëy ñëw war a lal say bagage, ñëw fekk ñu jël lépp dajale ko noonu.
Ana booy saa njóog yi, xanaa nekkuñu woon foofu?
Gars yi ñu ngi woon kay jaaga ndugg yi.
Booy saa njóog yi laa ñoo ñuy for xeer yi. Booy ndaw
ñu ngi woon foofu de, mais tey gars yi dañaa wër bagage yi daal, dañ kaa wër.
Ah, dañ leen ëpp doole tey.
Waaw, alkaati moom dañaa wër bagage yi tey.
Mi ngi noonu ma jigéen, li metti ci problème yi nag boo ko dee dégg mooy booy yi bu ñu leen fay jëlee fekk dañuy programmer leneen pour teg fa ñeneen wala pour jaay wala. Moo tax am na Assane question bu mu ko laaj ci biir, muy mënuñu leen woon a waxtaan ak yéen su ngeen ko soxlaa ñu jox leen comme li amoon fii parcelle. Mais daal kuy wutal ndaw ñi am xëy daal defe naa war ngaa ut ay solution, mais du jële fi ak dajji taabal ak jóge fi.
Du yoon bu surtout seen table yi ñu jël. Gis nga mën nañu ñëw ne soit dañu lal ci trottoir yi.
Waaw.
Xam nga foofu pour passager yi la. Te bu boobaa dañuy wax occupation anarchique la. Nga ne leen fii mënul leen fi lal parce que du pour jaay.
Mais mënuñu jël seeni ay table. ba Voilà, nga bàyyi ba ñu installé que événement yi parfois da ngay gis marché yi ni muy xatee, yow pour nga am foo jaar sa problème la, parce que événement bi moom moo tax.
Waaw, nga bàyyi leen bañ installé wu.
Mais bu passé da ngay gis ni lépp day ñëwaat normalement comme nu mu doon faral di amee. Mais li ñu def nii, bu fekkee dañu ñëw ne leen loolu moom moo tax ñu jëlee leen fa, après ñuy wax, maa ngi dégg ci biir wax ji leeralu ko, mais mooy ça veut dire que da ngay ñëw fay pour ñu delloo la sa table pour yow nga mën a lal foofu noonu. Bu boobaa ñoom ñi ñëwoon pour di régler yoon bi, après ñoom tamit dañuy jàdd yoon, parce que bu fekkee ku fay pour ñu bàyyi la, bu boobaa doxalatuñu yoon.
Ak ay nervi lu ñuy wut ci ay policiers la xam lu ñuy ànd ak ay policiers.
Ah, parfois gis nga moo ngi mooy laaj na ko ndax xeex ngeen, xam nga nervi yi bu ñu ñëwee gars yi Amuñu taluñu, woote wuñu ko, ñoom lu ñu liggéey ñàkk pour yóbbu seen njaboot la ñu soxla, mais pas pour leneen.
Nee na ko ñun woote wuñu violence de. Ay ca.
Waaw, xam nga man de jàpp naa ni bu fekkente ni li alal ji nga xam ne moom la président wax ni moom lay génne pour jagleel ko ndaw ñi ci wàllu liggéey. Dañu xam ni tamit ñi ñenn ñi am projet ñu jox leen baax na. Waaye ñi xas tamit taxawal ay mbir ba tàmbalee liggéey.
Vraiment.
Ñooña it war nañ leen a xool nu ñuy def ak ñoom ngir gën a dëgëral seen liggéey yooyu.
Vraiment.
Alal jooju jàpp naa ni wutal leen cadre boo xamante ni bi fa la ñuy jaayee.
Di leen ko dagg
Ba noppi sax mu dolliwaale leen quelques financements, parce que ñoom xas nañ ba am kii ba xam li ñuy liggéey.
Ba départ.
Donc ñooñu dinañ mën a fay li ñuy fay normalement. Ak lu ñu mën a doon dinañ ko mën a fay ndànk-ndànk ci surtout fois que rek ñu wutal leen cadre yoo xam ne cadre yu baax la. Que ni tamit ëllëg si biir ñu bañ leen di jëlee fii ak jëlee fële jëlee fële, parce que loolu aussi tamit dafa soof. Donc li am solo rek mooy
dañ leen di defaral ay kii yu ñuy jaayee, mais dañuy wax duñ fa dem parce que
Waaw, mais xam nga loolu boobu ñu boobu dañ ko doon defal tamit ci façon boo xam ni xam nga tey pareen saa yi dañuy def dara, mais politique day dugg ci mbir mi.
Si si.
Xam nga politique yooyu di dugg ci mbir mi, yooyu lañ war a jël ñu teg ko fële. Xam nga Khalifa Sall amoon na fi fii gis-gis pour defaral ko fii kii, toog ak ambulant yi wax ak ñoom. Mais après ci biir ambulant yi mu am ay politiciens yu rax ci biir.
Si.
Di leen di politiser mbir yi.
Dëgg la.
Waaw, donc ba tax mbir yu bari tamit après mujjut a sotti. Ñoom it nañ xam li ñu bëgg. Bañ a bàyyi ñenn ñi dañuy jiital ay nit ne ñoom ñooy leen di jiite. Mais ñi leen jiite dañuy dem am yeneen yu am ci suuf yoo xamante ne bi ñenn ñi moom dañ cay nekk di nangi nangi rek, xamuñu lu gaal ki di riir. Ba finalement ñoom ñooy nekk perdant yi nga xamante bi ñoo ci ne. Alal ji nga xam ne moom lañ kii ay dafa am zone yoo xam ne dafa am ay problème.
Si.
Ci wàll woo xamante ne bi ñay jaay ak yooyu. Il faut que ñu wutal leen ay place yu normal.
Kër Massar ci la bokk.
Kër Massar ci la bokk.
Wallaay.
Kër Massar mën nañ leen wutal place boo xamante ne bi ku bëgg yenn yi fa ngay jëm.
Wallaahi.
Jënd ji ko.
Wallaay wallaay.
Daggal leen ko, defaral leen ko. Loolu ñu leen defaral nag mën na bañ a nekk sax loo xam ne dañ leen koy may. Mais tamit mais ju joxe leen ko prix yoo xam ne dina raisonnable, dinañ ko mën a fay. Nga xamante ne bi tamit dinañ ko mën a kii, ku ci ne am li nga xamante bi yaa ko moomal sa bopp.
Waaw, dëgg dëgg.
Loolu war nañ ko boole ci 450 milliards yi, mais dañuy jëlaat xaalis bi wasar wasaree ko, doo xamati fu mu dugg.
Dëgg la de.
Vraiment du jariñ dara. Ëllëg si biir même problème yi nekkaat fi, xaalis ba dem na, problème yi nekkaat nañ fi, ñu war a wutiwaat xaalis pour defaat même problème. Du noonu quand même, il faut ñu jàppale jeunes yi bu baax.
Ma ngoog, waxtu wa jeex na.
Voilà, jërëjëf.
Kon ba suba ak jàmm incha allah.
Ci kàttanu borom bi.
Ay ci mi ngi noonu mbokk yi, kon dox jig daje ba suba incha allah. 75 449 23 23 ci ngeen di jaar, 75 449 23 23. Di nuyuwaat bu baax ak di jaajëfal Serigne Sidi mu Serigne Abdoul Ahad Mbacke, jërëjëf Mbacke Balla. Waaye nuyuwaale bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Serigne Moussa Nawel ak xalifab Serigne Bamba bi fi nekk muy Serigne Mountakha Mbacke mi nga xam ne mooy borom mbégte mi. Te bi mu fi toogee ba léegi ñëpp gis nañu ni nga xam ne noonu lay doxalee ci bépp événement bu fi mas a jaar, muy ay mitit ci wàllu lakk yi, ci wàllu marché yi, ci wàllu corona bi, ci wàllu feebar bi, lépp rek. Mbàkke jërëjëf. Jaajëfal bu baax ki nga xam ne ak nuyu ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdoul Aziz Diaw ak ki nga xam ne mooy Demba Ka. Jërëjëf Demba, yal na Yàlla defal la jàmm. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, ba suba ak jàmm.
Bani may jay dinaa gën a fonk.